Sàkku ci le premier ministre Ousmane Sonko mu génn ci boycotté groupe Futurs Médias, parce que du ci am ndam. Li may wax nii nag lu leer la, mënu ci am ndam, te bu ma sañoon du ko def, parce que groupe boo xam ni ñi nga xam ni ku waxal Yàlla xam ne nekkul ci xeex la, nekkul ci yàqal la, yaakaar naa ni xeex ko doo ci mën a am ndam. Kon dama koy ñaan mu génn ci. Te itam damay sàkku ci suma nit ñi nga xam ne xam naa leen ci wetam, ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké, nga xam nit ku baax la te nawloo naa ko, ma koy ñaan mu wax ak moom. Ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye itam, nga xam ni nawloo naa ko, na wax ak moom mu xam ni li mu dugg mënu ci am ndam ci xeex li nga xam ni mooy groupe Futurs Médias. Te itam dafa jaadu ci li nga xam ni moom mooy réew boo ko yoree nga war di mën a ubbeeku ci lu bari, bañ di tout le temps di jiital li nga xam ni moom mooy sa xol. Na jàpp na xelam dal, mu xam ni groupe Futurs Médias nekku fi pour di ko def comme ni suma mbokki gaaw lay di def, di ko taggal ay maamam. Wax fa dëgg Yàlla, groupe bi du fi nekkee loolu. Duñ ko nekk di ko jàppale, duñ ko nekk di ko defal leneen, mais duñ fi nekk di ko xeex. Loolu moom na ci xelam dal, mu bàyyi ñi nga xam ni ay militants lañ, ñu war a ñëw ci débat yi, ñu ñëw ci débat yi, parce que bokk na ci li nga xam ni dafay suqali li nga xam ni mooy démocratie. Donc maa ngi sàkku ci suma mbokk yooyu ñu delloosi ko ak ñeneen ñi nga xam ni itam xam naa leen, ñu ñëw mu ñu mën a ubbeeku, xam ni loolu moom lu mën a ñàkk la, parce que ñun aussi dañ koy soxla di waxtaan ak ñoom. Du question dañu yaakaar ni ñoom bu ñu ñëwul xëy na du dox, déedéet, mais seetu Sénégal mooy loo xam ni dafay soxla ñëpp. Loolu moom moo ko waral, mais xeex la boo xam ni mu gaaw génn ci mooy li gën ci moom, parce que moo gën ci parti, moo gën ci régime am aussi.
Par rapport ak ni ngeen gisee pouvoir bi ni muy doxee ak aujourd'hui, ñetti pàcc rek boo ñu ci doon jox loo xam ni vraiment c'est imminent par rapport à des changements yoo xam ne war nañ ko def ci doxalinu dëkk bi.
Man jàpp naa ne ku bëgg a defar Sénégal, d'abord justice ngay njëkke, parce que fu yoon amul pour nga indi fi jàmm day metti. Bu demee ba nit bu amee lu ko metti, bu demee ci yoon, yoon mënatul yaakaar ne yoon dina ko fajal. Insécurité commencé na taxaw ci dëkk boobu.
Président, da ngay ñaawal xanaa. Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa. Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu ñu liggéeyee ñu dem taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi, mais li kenn xamul lan la.
Amoon nañ fa président boo xamante ne ci Mali, manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau, ñuus ko ba muy xool benn place, ñu bàyyi ko mu dem, wàcc na. Bu keneen ñëwaatee ñu defaat noonu. Bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sanogo.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziare naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax ak di like vidéo yi. Xam nga man xam naa ne dama mën a topp kaa quoi, maanaam mbir yu mel nii dama koy jël di ko déglu, di ko dégluwaat, di ko analyser, di ko analyser waat. Mais après à la fin vidéo bi, analyse bi ma si def ay reetaan la ma mujjee jàpp quoi, parce que yow maanaam c'est maanaam comme par exemple yow nit da ngay jàkkaarloog nit ki quoi, moom mu ngi yor fetal ci poosam, yow nga yor xiir, xiir mooy xiir yi nga xam ne moom la ñuy dóoree fas yi quoi, yow xiir yooyu nga yor quoi, mais yow leer na la ne xiir moo nekk ci poosam, nga yor sa yow nga yor sa yow astafurlaa, yow leer na la ne fetal moo nekk ci poosam quoi, yow nga yor xiir, nga jàkkaarloog moom. Léegi nga naan ko gis nga sama xiir gi, gis nga ni mu safee, gis nga ni mu sewee, gis nga bu ma la ko dóoree, te dóor yi wax gi nga ko koy wax yëpp, xam nga lan nga ci jublu pour bañ rek mu rocc fetal gi, parce que xam nga ne bis bu ko roccee allahumma la ko sumtu. Waaw, léegi nag waa TFM fi mu doon nii foofu lañ toll ak Ousmane Sonko. Ñoom boo dégloo waa ji ci biir wax ji mu ngi naan maa ngi sàkku, nee na mu ngi sàkku ci ku mel ne kii nu mu tuddati Cheikh Thioro Mbacké ak ñooñu ñu waxtaan ak Ousmane Sonko, ndax nee na Ousmane Sonko bu jàkkaarloowee ak TFM nee na gënul ci Ousmane Sonko, nee na du baax ci Ousmane Sonko quoi. Waa léegi jàkkaarloo leen rek, yow bu fekkee dina baax ci yéen jàkkaarloo leen, mais li tax ngay ñaan ak di sàkku ñu waxtaan ak moom ba pare ci fin bi nga tëjee ko naan du caage ne ñoom buñ fi ñëwul télé bi du dox wala mbir yi du dox. Lan moo tax nga dugal ci loolu? Lan moo fi indi loolu?
Lan moo fi indil ñoom buñ doxul, buñ ñëwul affaire yi du dox? Parce que xam ngeen fan la mburu bi tàngee, mais xam ngeen fan lay xoyom xoyom yi. Ousmane Sonko dafa laal fii xasan. Waaw, fan yëpp yéen a ngi invité ba ci sa émission bi nga doon waxee sa waa ji, am na koo invité, gis naa ko, mooy yambar boobu noonu toog rek te mu sonal pël Fuuta yi, sonal leen torop. Mais ana émission bi, est-ce que da ngaa gis ko ci wax? Te instant yi guddi yi ñu toll nii, essayé na provoquer patriote yi ba sonn pour ñu 72 heures ko pour mu mën a nit ñi sax bàyyiwaat ko xel. Mais gis nga niñ ko abandonné, bàyyi ko rek, faale wuñ ko. Fan yee def na fi conférence de presse, wax bay bëgg dee, kenn faalewu ko. Parce que nag dafa am ñoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg nga tolloo ñoom foofu, parce que ñoom ñooy bëgg nga di leen taf di wax si ñoom. Léegi nag ñoom boo comprendre seen jeu da nga leen di bàyyi foofu. Moom mbiram foofu lañ ko classé, moo tax mu ngi génn di wax te kenn faalewu ko. Léegi nag yow xam nga fi mbur mi di tàngee, xam nga fa lay xoyom xoyom yi. Yéen am leen fulla, bu leen waa Pastef bàyyee, bàyyi leen leen. Loolu mooy fulla, am leen fulla. Koo ci invité mu bañ, bu ko invité ti bañal, loolu mooy fulla. Ñoom bu dee dañoo bëgg a xeex ak yéen, xeex leen ak ñoom. Xeex bi mooy lan? Yéen daal bu leen leen invité ti ci seeni plateau, ngeen xool ba xam liy tooy ci kan lay jógee. Patriote yi ñoom mat nañ sëkk ay télévision. Pastef mën nañoo doxal seen gouvernement te soxlawuñu télévision, ndax ñun ñii nii nekk ci réseau yi, maanaam ñun ñooy télé ci poos. Suñu yaay yi, suñu bàjjan yi, suñu tànta yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, chaque jour dinañ jël benn 5, 10, 20 minutes dugg ci YouTube bi seetaan Moussa officiel, xam li xew ci dëkk bi, mu def yenn affaires yi, def yëfu xoromam, mais waxaale ay soxlaam. Bu ko defee ñu informé wu, mais reetaanaale, après ñu jàll ci leneen. Mais ak yéen da ngeen di teg benn nit bu tekkiwul dara ci côté bi muy saaga Ousmane Sonko, ñi leen di seetaan seen xol di jeex te duñ ci mën dara. Léegi nag da ngeen di am fulla, comme ni ma leen ko waxee rek. Bu dee ñii dañuy xeex ak yéen, xeex leen ak ñoom. Da ngeen di taxaw, boo leen invité di ko bokk Pastef, mais nekk fii di saraxu ak di yalwaan ku mel ne Sëñ Cheikh Thioro Mbacké pour mu waxtaan ak Ousmane Sonko ba pare ci biir yalwaan gi nga mel ne daal ku soxlawul sarax bi, même sarax bi la Ousmane, maanaam sarax bi ngay saraxu Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maanaam même bu la ko saraxee sax soxlawoo ko, di ko ñàkkal solo. Léegi jëru ngay saraxu, jëru ngay yalwaan, jëru ngay yalwaan de. Yow toog leen ngeen jàkkaarloog Ousmane Sonko, ngeen defanteeg ak moom, après ñu doxal tuuti ngeen xool. Déjà xam nga Ousmane Sonko bu waxee boycotté day def effet. Li tax muy def effet mooy am na ay entreprise yoo xam ne seeni boroom ay patriotes yu mag lañ, te bu Ousmane Sonko joxe ndigalul ñu boycotté yenn télé yi, entreprise yooyu dañuy boycotté télé yooyu parce que seeni boroom ay patriotes lañ. Ousmane Sonko fu mu leen joxoñ foofu la ñuy jaar. Léegi nag affaire bi day commencé di gën a def effet, ndaxte fan yee dégg naa ku mel ne Pape Cheikh Diallo génn fii ne toog na 2 mois fayuñu ko salaire. Léegi nag ak ndigal lii Ousmane Sonko joxe, affaire yi day gën a tar. Moo tax faaw ngeen sàkku ndimbal, waaye sàkku ndimbal bi da ngeen koy mal ne ku ko soxlawul, waaye naan maa ngi sàkku ci ku mel ne diw mu jàpp ci wax ak Ousmane Sonko ba pare, après ngeen ne waat bu dee ñëwuñu du tere mbir yi day dox. Waaye kon kay bàyyi leen ñu toog, jarul ñuy ñëw. Man daal xam naa ne ku déggal Seydina Ousmane doo fa dem, xaw ma nag ku dëgër bopp. Kii njëkk a génn nag dem fa nag moom, kooku moom na waajal 72 heures yu saf sàpp, xaw ma kan lay doon, mais ku fël ci jamono yii ñu toll nii nga xam ne ci la Ousmane Sonko joxe ndigal lii ba dem fa, waajalal sa bopp te xam ne boo yi dinañ la taf fépp, dinañ la wax lépp loo bañ a dégg. Waaw, loolu moom du menace nag, waaye avertissement la rek, ndax ku sell ki moo joxe ndigal te ndigal li da ngeen ko war a respecté. Voilà, mu ngi noonu nag. Yéen nag téye leen fi ngeen téye te ngeen bàyyi yelwaan gi. Voilà, ñu dawal tuuti ñu xool, bu ñu dawalee ba ci kanam dinañ xam foo waay mëne. Yéen di ngeen yaakaar nit ki ba pare bëgg koo yab, yaakaar nit ki bëgg koo yab. Ay ñoñom saa yu ñëwee ci seen télé ngeen xam la fay xew ak na muy doxee. Boo leen invité benn Samba Suura Bali yaay saay saay, boo leen ko invité affaire yi du am benn bruit, boo leen yeewoo kenn du ci wax, kenn du ci débat. Ngeen xam ne fee la mbir mi di xoyom xoyome, parce que boo leen invité waa Pastef, boo leen xëyee gis seen bopp fépp. Léegi nag lu mel noonu boo leen toogee nii bëgg koo ñàkk nii rek gratuitement, ah faaw ngeen sàkku ndimbal nag, wax dëgg Yàlla faaw ngeen sàkku ndimbal de, dafa jot sëkk. Waaw, te man sax xam naa ne Comme waa TFM ñoom ñàkk nañ waa Pastef léegi, dinaa jéem a defar sama fii, ut fi benn plateau bu normal, di invité waa Pastef ñuy ñëw di toog fii, di invité ministres yi ak député yi ak DG yi ñu ñëw toog fii di wax lan lañ jot a defagum ci réew mi ak yooyu noonu. Dinaa ko commencé, bu leen wax dara, yéen toog leen rek ngeen seetaan ma. Mais à part ça, bu leen fàtte sama kii, sama chargeur câble yi quoi. Li ma leen waxoon rek, as tuut moo si des, li si des bariwul. Ku si bëgg da ngay contacter si numéro bu baax bi. Voilà, pour yéen ñi ci jotagul a am, ngeen profité gaaw, parce que instant bi voilà ñu ngi si cappaandaw bi daal, li si des taxu koo bari noonu. Am na ay AirPods yu waaj a ñëw tamit nag, mais xam naa ne egseegul, mais bu egsee incha allah dinaa leen ko présenter fii incha allah. Mais pour le moment moom câble yi moo fi nekkagum, 7000 francs lay jar, livraison yi c'est gratuitement. Numéro boobu mooy numéro WhatsApp bi, mooy numéro Wave bi tamit. Ay ci jaa ngeen jëf.
Par rapport ak ni ngeen gisee pouvoir bi ni muy doxee ak aujourd'hui, ñetti pàcc rek boo ñu ci doon jox loo xam ni vraiment c'est imminent par rapport à des changements yoo xam ne war nañ ko def ci doxalinu dëkk bi.
Man jàpp naa ne ku bëgg a defar Sénégal, d'abord justice ngay njëkke, parce que fu yoon amul pour nga indi fi jàmm day metti. Bu demee ba nit bu amee lu ko metti, bu demee ci yoon, yoon mënatul yaakaar ne yoon dina ko fajal. Insécurité commencé na taxaw ci dëkk boobu.
Président, da ngeen ñaawal xanaa? Président, da ngeen ñaawal ñi deele xanaa? Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu ñu liggéeyee ñu dina taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war ko ni ko lu la ko def loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké. Sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme, fas gu baax, fas gu doy waar. Yow mi nekk ci biir réew mi, maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante sëriñ bi, xam nga ko. Cheikh sëriñ bi, fas gi, ana sunu fas gi?
Bisimilah sëñ buur, fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax kat dañ ko fekk te Mbàkke Kajoor, amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatum néew kattan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Fas gi nag fasu néew kattan la, moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat. Ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la. Waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee, géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi. Ndax gàllaaju fas kat day gàllaaj gu yéeme. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu day baati jat. Te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal. Waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar. Képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat. Fa fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy, ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan, kattan goo xam ne tëw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg. Moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj. Fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan, na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu Yàlla ak dogal ak at yoo mën a am. Day fasu goo xam ne fas gu yéeme, képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar. Fasu néew kattan takk léegi gis léegi, toog ci gën képp moo koy toj.